Tubaarkàlla, macha Allah, noonu ngeen ko gisee, noonu la ñu ubbee tey plateau bu sur mesure ci télévision bu Elite Média. Delluwaat di leen nuyu, di leen bëggee, di leen ziar bu baax a baax a baax. Bu ngeen gisee lii nag, ngeen xam ni jamono bi safar gi door na. Ñun nag nii la ñu ko dooree, fas yéene waxtaan ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim, waaye fas yéene waxtaan ci ku tedd ki Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Gis ngeen tey plateau bu sur mesure, ñoo ngi fii ci Géejawaay, Wakhinane Nimzatt, télévision bu Elite Média. Ñu fas yéene di ci ànd ak ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum zikrullah. Tey ki ñu ciy jiital mooy Baye Cheikh. Boo waxee Baye Cheikh nag, sa xel dafay dem ci li nga xamante ni moom moo di jëf jël, mu nekk fa ànd kaaki ndaw. Ndaw yooyu mooy ñooñu ngeen dégg ñu doon bàkk. Waaye tey ji am nañu aussi tamit Cheikh Abdoulaye Mbaye, moom itam muy jàmbaar lool ci yoon yi, di nekk ku am Pastef, tubaarkàlla, macha Allah. Sur mesure la fii ci rond point bu Wakhinane Nimzatt. Min ngeen affaire yi ni muy demee, li nga xamante ni moom moo di li xewoon démb. Tey nag njàngum mag ñi, waaw, moom lañ leen coppatil, daal leen koy jox ci safar gi. Waaye du ñu fàtte mukk découverte à la champion, tubaarkàlla, macha Allah. Mu nekk loo xamante ni télévision bi ñi ñuy seetaan min nañu ko. Alaaji Baye Cheikh Mbaye Zikrullah, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yeeg képp ku lay bàyyi xel jamono bii ci télévision bu Elite Média.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi lay siyaar bu baax, jëwriñ laay, di la jox sa wàccuwaay.
Dëgg la.
Di siyaare bu baax sunu xalifa Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Mbacké te wér.
Amiin yaa rabbi.
Noonu la ñuy siyaaree tamit bu baax a baax xalifatu kullu Baay Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda, di ko ñaanal bu baax a baax moom itam mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di ñaanal tamit sunu buntu Serigne Touba, Cheikh Modou Moussa Mbacké, moom Cheikh Abdourahmane, moom Serigne Afia. Ñu ngi koy ñaanal baax Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi mu naal liggéeyal maam saa borom defal ko ci lu kawe njottam.
Amiin yaa rabbi.
Laay dañuy kontaan rek ci invitation bi.
Ndeysaan. Dégg naa.
Ndax itam lii dafa rëy loolu si ñun.
Mooy yoon.
Ndax it mun dee yëngu ci sëriñ bi, di nab nabi ci sëriñ bi, yéen ñi nga xamante ni yéen a jóg jël seen moyen yëpp def ko ci lan ngir fésal mbindum mag ñi wala fésal ku mel ni si Amadou Bamba, ndax xam naa ne sax moom fés na.
Wallaay.
Waaye da ngeen di fésalal li nga xamante ni am na ñu mu lëntoon ci ñoom ngir mu leer ci ñoom. Loolu lu am solo la. Yàlla na leen ko sëriñ bi fay ak Cheikh Ibrahima Fall.
Noonu ngeen ko déggee mu nuyoo, ngeen xam ne macha Allah jàmbaar la, champion la, ndaanaan la ci li nga xamante ni ci lay yëngu. Waaye du moom kese moo ñëw, dafa ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Abdoulaye Mbaye, moom itam muy jàmbaar lool, ndax kuy sa wayjuru góor ñu ne Alaaji Ibu Mbaye mu soxna May Xaadim, tey jii bu fi jógee doomam am loo xamante ni tey jii mi ngi ciy yëngu muy lu neex wayjuram. Cheikh Abdoulaye Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax di la fay.
Di la bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yu télévision bu Elite Média.
Waaw, di wax jërëjëf borom Touba sunu sëriñ, jërëjëf borom Touba sunu njariñ, jërëjëf borom Touba moom mi xarañ.
Dëgg la.
Ablaye, noo ngi lay ziar baax baax a baax.
Di la waree fi la.
Yaag ñi nga àndal liggéey bi, te di ñaan sunu borom yokk la, te yokk groupe bi, te yokk télé bi.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ndax nag Sëñ Tuubaa moom ku ko wane mu wane la.
Dégg naa dégg.
Kon nag Yàlla na leen wane.
Amiin yaa rabbi.
Ndax boo jugee dagg sa yite yëpp ànd ak sa waa groupe bi ñëw fekk nu fii bëgg a wane mbirum Sëñ Tuubaa, kon loolu dañ di sant Yàlla baax a baax a baax.
Dëgg la Mbaye.
Waaye nag di sant sunu jàmbaar ji Cheikh Amsatou Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou, borom xas yi, di ko ñaanal sunu borom.
Ndeysaan. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Noonu ngeen ko déggee mu nuyoo nag, dafa nekk lu am solo, parce que moom ci jëmi boppam, li ma wax léegi rek bi ma koy présenté way juróom wu góor, maanaam ci lii la nekkoon di ci yëngu ba xëy wuy ji suñu borom subhanahu wa taala. Mais Baye Cheikh, émission bi nag dafay faral di am tey tam bi ñu tàll mooy kóllëre, ndaxte kóllëre mooy li nga xamante ni moom moo doxoon ci diggante Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Xadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xamante ni tey premier jour safar gi ñun télévision bu Elite Média moom lañ ko jagleel. Tey jii Baye, boo ma doon dikkalaatal ci kóllëre, valeur yi nga xamante ni daf koy def ci nit, lan la war a doon?
Waaw Ablaye, ñu ngi santaat bu baax. Tey da ngaa jël thème bu am solo. Ndax day lu jafe ci jamono bi, te mu mat a waxtaane loolu la. Ndax doomu aadama bu ne dund te amul kóllëre.
Dëgg la.
Ndax suñu yaakaar Cheikh Ibrahima Fall Kóllëre la ànde woon ak Cheikh Serigne Touba.
Babil Mouridina.
Waaye it ngor la ànde woon ak moom. Waaye nag loolu lépp kóllëre moo koy matale. Ndax itam Cheikh Ibrahima dañu woon Serigne Touba bi may ñëw ci moom, bi ma egsee sama lépp laa ko jox.
Dëgg la.
Ba mu des sama ngor. Ngir sama ngor laa àndee moom.
Mu ne moom lépp la joxoon ku tedd ki ba mu des ngoram.
Waaw kay. Ba mu des ngoram.
Ndax ngoram la doon àndee ku tedd ki.
Ngoram la àndee ak moom.
Caay.
Léegi nag suñu jamono bi ñu nekk, ngor moo fi jafe. Ngor mooy tax comme du poñetum àdduna bi, dara du la mën a fëkk. Ci Nga xamante ne moom nga ko séqal.
Dëgg la Mbaye.
Ba dara du dox seen diggante. Lépp lu mën a ñëw nga xool ci kóllëre gi. Ndax yaakaar naa bu ñu woon kóllëre, Sëñ Tuubaa bu demee ci géej gi, ndax yaakaar naa dem na ci géej gi lu toll diir boo xam ne xamuñu fu Sëñ Tuubaa ne.
Dëgg la.
Ndax booba bari na waat na ñoo xam ne nee nañu sëriñ bi làq na ci sax. Ñii gëm ko, ñii gëmuñu.
Gëmuñu ko.
Waaye ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall Moom xamoon na Sëñ Tuubaa, xam nga toll ni kóllëre gi dox seen diggante gi leen Yàlla boole.
Lamp.
Ngor gi nga xamante ne moom la Cheikh Ibrahima daan doxee. Saa su nekk day jàpp Serigne Touba la mu waxoon du ci deñ.
Dëgg la.
Maa ngi dem, maa ngi la leen waxoon. Serigne Touba musul wax lu ne.
Dëgg la.
Kon nag laay, nit ku mu doon si àdduna, maanaam boo seqee nit kóllëre, na nga ko sàmm bu baax a baax.
Dëgg la.
Di sët Cheikh Ibrahima Fall. Soo mësaana ñëw ni ko Fall, fasante na yow naag yow kóllëre, danaa na nga ko sàmm.
Surtout sàmm ga.
Sàmmal kóllëre gi, ndax kóllëre ëllëg Yàlla da koy laaj. Dafa naa nag ñu bari loolu lañ desee xam. Kóllëre bokk na li suñu borom di laaj ëllëg.
Ëllëg.
Noo defoon nag sa kóllëre ak
Yëkkati ko tuuti.
Waaw, te léegi dañ koo yombal ba nga xam ni su ma waxee ak laay tuuti rek.
Waaw.
Su ma waxee ak laay dama naan ko fasante naa yow kóllëre.
Ak kóllëre.
Su ma la wanee ginnaaw fàtte naa.
Dëgg la.
Te kóllëre googu incha allah, segam yaa ko fas, suñu borom dana ko sàmm.
Bu baax a baax.
Kon li suñu borom di sàmm nag, kóllëre daa bari ay pàcc.
Waaw.
Ñu ko nit mën a Bari waa na maanaam nit koo xamante ni mi ngi dox ci kaw suuf, te bu digaalee ak nit mooy ida isa xadasa kasab.
Mën a. Waaw waaw.
Maanaam koo xamante ni su waxee ak yow, soo ñëwee mu gàntal wax, su la joxee rendez-vous, soo ñëwee mu faussé Suy waxtaan, balaa mu faa jógee, foo mu wax lu amul.
Mu faussé rendez-vous bi. Lu amul.
Kon nag lu mat a sàmmante la.
Kóllëre gi.
Dana ko bàyyi xel.
Noonu fi mu daaneelee, macha allah, am solo moom bay zikru la, parce que ñoom macha allah yemuñu ci sikar si kase, waaye bari waa na ci loo xamante ni ci société bi tem la, ñoom dañ ciy faral di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ci keneen ki may dem mooy Cheikh Abdoulaye Mbaye. Kóllëre gi nga xamante ni sa wayjuru góor ga fasante woon na ko ak soxna May Xaadim rek, yow boo ci taxawee tubaarkàlla da nga ciy mën a àddu. Kóllëre ak jamono bi nga xamante ni moom la ñu nekk, bàyyi laat noo ko gisee?
Waaw, jërëjëf Ablaye ci thème bu am solo bi nga nu laaj, ndax it sawar nañ cee wax.
Dëgg la Mbaye.
Ndax ku ne xam na ne yoonu murit moom li ko sanc mooy kóllëre.
Dëgg la Mbaye.
Ndax yaakaar naa nit ki boo mu tëg moom kóllëre, di nga dégg ci moom lu tax nga ba ko.
Dégg naa loolu.
Te bu nu waxee ci ginnaawam wala ñu wax la lam la def, boo amul kóllëre dëgg-dëgg da nga ko bàyyi.
Dëgg la Mbaye.
Benn ci suñu jàmbaar ji Cheikh Ibra Fall.
Lamp.
Nga xam ne lu ne dégg na ko ci Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Fa ngay dem doo fa am ngërëmal Yàlla. Fa ngay dem moo la gën. Yow da ngaa waroon a toog ca seesi buur ya. Cheikh Ibra Fall xam ne moog Sëñ Tuubaa ca Aadama ak Awa la.
Dëgg la Mbaye.
Te boobu sàkk gun Aadama ak Awa, waaye ci Aadama ak Awa la leen Yàlla jaarale. Sun borom jël ci leer leeram booleeg leeru Seydina Muhammad wàcce leen muy ñaari jëmm.
alayhi salaatu wasalaam,
Kon kóllëre gi yàgg na.
Dëgg la.
Kon buñ dikkee ba mën a yor jëmmi doomu aadama, mën a ànd ak kóllëre googu ci àddina, kon Cheikh Ibra Fall sàmm na ko.
Dëgg la.
Waaye Sëñ Tuubaa it sàmm na ko. Mu mel ne soxna May Xaadim mi nga ñu laaj nag moom, mënuñu cee wax.
Waaw waaw. Waaw.
Waaw, ndax
daa am lu muy def ci yow.
Waaw, ndax soxna May moom Sëñ Tuubaa, nga xam ne daan na wax naan ku bëggee gis Sëñ Tuubaa da ngay jaar ci doomi jigéen yi.
Dëgg la.
Soxna May moo daan wax loolu.
Dëgg la Mbaye.
Nga xam ne moom sàmm kóllëre weesuwul ci bi fi Sëñ Mourou Moussa nekkee, bisu Yàlla sàkk mu togg reer, jële ko këram yóbbu ko kër Cheikh Modou Moussa.
Modou Moustapha.
Bi fi Cheikh Modou Moussa jógee, Sëñ Fallou toog fi. Bi mu koy njëkk a jox Laylatul Xadar, ñetti ginaar la togg.
Macha allah.
Def ko ci bool. Sëñ Fallou ne ko super bii dey dina doon ay booli ëllëg. Yaakaar naa ne waa kër Sëñ Bay Saari nga xam ne bu ñuy indi ginaar yi kër Soxna May 3000 ginaar la ñuy indi.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne super ba wecc naa junni.
Fees na.
Te kóllëre ko waral. Ba ci jamonoy Sëñ Abdu Laat mu daan togg reer di ko yóbbul Sëñ Abdu Laat. Jamonoy Sëñ Saaliw, jamonoy Sëñ Murtala, jamonoy Cheikh Saliou Mbacke mii fi mujj tey di doomi Sëñ Tuubaa, di ko ñaanal suñu borom yokki leeram. Kon yaakaar naa ne kóllëre loolu la.
Lu am solo.
Ndax bu dul woon kóllëre da koy def ca ñu njëkk ña rek ba ñu mujj ñi.
Yamale ko
Waaye daa xam kóllëre, xam li ci suñu borom wax, moo tax mu sàmm kóllëre googu ba ci Sëñ Saaliw.
Tubaarkàlla.
Waaw, nga xam ne daan na wax sam papa naan ko mbay, mu ne ko waaw, Mu ne ko Sëñ Tuubaa kum gërëm, Yàlla gërëm la, yonent bi gërëm la. Te Sëñ Tuubaa nag loo fa xaarul du la fekk.
Dëgg la Mbay.
Mën naa metti nag, waaye ëllëg day neex.
Dëgg la.
Daan na ko Mbay, mu ne ko waaw, mu ne ko Sëñ Tuubaa du sëf baay sëf doom. Daan na ko Sëñ Tuubaa du sëf baay sëf doom. Waaw.
Du sëf baay sëf doom.
Du sëf baay sëf doom. Loolu nag li koy waral mooy baay bi war naa mën a dikk tarbiya sëriñ bi bañ ne sëriñ bi da koy nax.
Dëgg la.
Waaye doom ja bu dikkee añ ba lay xool.
Dëgg la Mbay.
Waaw, loolu la soxna May jàngaloon sama waajur wu góor wa. Di ko ñaanal suñu borom xaari ko àjjana. Ak képp ku ma fa fekk ak képp ku ko fekk. Ci barkeb Seydina Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, ndax kóllëre daal Yàlla sàmm na ko lool. Waaw, ba ci dëkkandoo lépp kóllëre la.
Dëgg la Mbay.
Maak Ablaye Diouf lépp kóllëre la, maak Baye Cheikh lépp kóllëre la. Xarit nag amul, kóllëre moo am.
Dëgg naa dëgg.
Ndax kóllëre ginnaaw lay féete.
Dëgg la Mbay.
Waaye Sëñ Asan Salaam bu njaarim danaan kóllëre kanam lay féete. Ndax li ne sa ginnaaw rek saa mën nga koo fàtte.
Dëgg la.
Waaye li ne sa kanam moom saa boo ko dee xool doo ko fàtte.
Dëgg la.
Waaw, kon kóllëre ngi noonu.
Macha Allah, mu nekk li nga xamante ni tey ñun bu ñuy def émission dañuy bëgg di ko jiitalee ak thème boo xamante nii maanaam nit ñi dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba tey yéen a ngi ci télévision bu Elite Média. Gis ngeen tey plateau sur mesure nii ñu koy defee fii ci rond point bu Wakhinane Nimzatt, fi la ñu ko defalee tey incha allahu rabbi. Léegi nag gars yi dañ may may dara ci Cheikh Ibra, parce que bi ñuy tijji léegi gars yi dañoo bàkkoon kase. Waaw, bàkk boobu dafa am lu muy def ci man. Xam nga doomi géwél moom boo ko bëggee yee faaw nga bàkk ko. Bii yoon nag li ngeen may may ci Cheikh Ibra moo may permettre ma mën a dugg ci Babil Mouridina, ñu waxtaan ci lu gën a yaatu, waxtaan ci yaatuwaay safar gi, waxtaan ci lépp daal. Baye Cheikh, loo may dénk ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi ñu jagleele plateau bi tey?
Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Ay waay. Waaw waaw la. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Waaw waaw la. Ndeysaan la. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Waaw waaw. Suru Maam Sey Njaay la. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Suru Maam Sey Njaay. Aboy Maam Sey Njaay la. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Suru Maam Sey Njaay. Dëgg naa yango la. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Waaw waaw. Ndeysaan. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Waaw waaw. Loolu Maam Sey Njaay la. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Rijaalu la ilaha, la ilaha illallah Fall. Abo rijal, rijaalu la ilaha, borom ba Ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Abo rijal rijalu la la ilaha illallah Fall Cheikh Ibra la ilaha illallah ya Rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah Maam Seera Faal la ilaha illallah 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 ya Rabbana.
Tubaarkàlla macha Allah, bu ngeen déggee ñoom noonu nga xamante ni tubaarkàlla moom la ñu àddoo jagleel ko ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, mi nga xamante ni tey jii plateau bu sur mesure bi ci jiitu ci safar gi moom la ñu ko jagleel, parce que booy dugg ci kër faaw nga jaar ci bunt bi. Baye Cheikh Mbaye Zikrullah ànd Baye Laat Mbaye Zikrullah ak sang bii di sëñ Xaadim, ñu ngi leen di bégal ñoom Mafal ak ñoom Fallou ñoo ngi ci ginnaaw tubaarkàlla macha Allah. Léegi nag li xewoon démb tey dama bëgg mu nekk njàngum mag ñi, njàngum mag ñi tey laa bëgg ñu def ko li xewoon démb, daal di dem xool li xewoon démb, après dellusiwaat ci plateau bi tàbbi nag ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina may sa bigee Kumba Fall. Li xewoon démb ci télévision bu Elite Média, plateau bu sur mesure, ñu dem dikkaat léegi léegi incha allahu rabbi.
Bëkkëreeg daramaan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesaraba. Bëkkëreeg daramaan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesaraba. Leele ñoo la gay naa ko daan wi bëgg rek dara maanaram loo kumba jaame mañ pendaak paate pendaak bëgguma pendaak. Makka bu Maalik Si ak jëliyaa bu Maalik Si tumaane bu Maalik Si ak bayla bu Maalik. Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba caam njoogu faama bayti laay ñi meesaba. Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesaba. Makka bu Maalik Si ak jëliyaa bu Maalik Si ak tumaane bu Maalik Si ak bayla bu Maalik. Sabiyatoo aram bongo ak joor aram bongo aram bongo ngu njaay biram ku jota may seen baay.
Meero géej doy naa naan, doy naa sango Biram Samba saa teeñ bañ jëleen jëleenum ñuul buur ba jaw Biram njeme kumba buur njaay. Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba jaam fa wadd faar ma joob ñi meesa. Ma yoro bëkkëreeg faa wadd bëkkëreeg bëkkëreeg dara maan aram loo kumba jaam bañ pendaak paate pendaak bëgguma pendaak. Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba jaam faa wadd faar ma joob ñi meesa. Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba jaam faa wadd faar ma joob ñi meesa. Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba jaam faa wadd faar ma joob ñi meesa.
Macha Allah, mu nekkoon loo xamante ni tubarkàlla démb la woon, parce que lu am solo la ci émission bi nga xamante ni moom moo di Sur Mesure, fàttaliku démb, parce que démb dafa am solo. Ginnaaw bi ñu tànnee thème bi, ànd ak suñu ay gan, dañuy daal di wéyale waxtaan bi. Ki ñu koy wéyale nag moom may maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, may sa bégge Kumba Fall, ki nga xamante ni tey ji moo nu niital ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Xaadim. Moom la ñu jagleele li nga xamante ni moom moo di premier plateau Sur Mesure ci biir safar bi. Alaaji Baye Cheikh.
Fall yàgg.
Ba tey dañuy tàbbi ci sa sang ba.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina.
Waaw góor.
Tey ji li ma gën a bëgg mooy nga dikkalaatal ma ci kan mooy Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Balaa ñoo yegg ci fi nga xamante ni fa la àndee ku tedd ki muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Xaadim.
Ndeysaan. Ah laay, laaj nga laaj boo xam ne day dara, benn laaj gënu ko rëy ci ñun. Kan mooy Cheikh Ibrahima Fall? Yaakaar naa ni du ko nu mën a xam, waaye nag moom Cheikh Ibra ku nu yëg la, ku nu ko yëgalut mënoo ko yëg. Waaye Cheikh Ibra Fall mooy jàmbaar joo xamante ni ay maamam ay buur lañu. Moom Cheikh Ibrahima Fall, Issa Dieye Fatim Penda, Damel de ci law, Damel de ci fa njóogu, Damel Samba Yaaya Fall, Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Yaa ngi dégg mag ñi naan ko ah lii de am na solo, kuy waxtaane maam Cheikh Fall di naan café moom day am solo. Mag ñaa naan ko bu la neexoon nga toog ci seesi buur ya. Moom Cheikh Ibrahima Fall bu doon ab juddu mooy tax nit toll na mu war a toll, Cheikh Ibra Fall du ànd ak Sëñ Touba. Ndax Cheikh Ibra Fall ku ne xam na njare njare njaay njare, boo ñëwee ba Kébémer da ngay jël oto mu wàcce la njataar, nga jël saret mu yóbbu la njare. Foofu la Cheikh Ibra Fall dëkk. Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw Sëñ Touba fekk na mu peeg alxuraan, mokkal ko, bind ko biir ak biti nag, moom Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag dafa am loo xamante ni Serigne Touba nee na li tax a egg ci yàlla Du am njàng. Tarbiyu mooy eggale nit ci Yàlla. Waaye moom Cheikh Ibra nee na bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa léppam la ko jox. Boo déggee way wa ma nga naan mës nay xibaar ak njébbuloom moom Cheikh Ibra bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wu am murit mu aw faraw pexe marit ba am ngërëm bari murit ba dooturee di tex texi. Waaye moom Cheikh Ibra mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee fa tisbaar, Sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yanu joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor, sëñ Bamba yónni ko fa buur, Cheikh Ibra Fall topp ci ay texe. Mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di congoy, mu wan ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naan ko foo fexe. Waaye déglul Cheikh Ibra Fall ba mu gisee sëñ Touba da koo wax la ca moom, sëñ Bamba wan ko la fa moom. Moom Cheikh Ibra mu xam ne gis na ko moom, mu daal di fab mbiram joxe. Cheikh Ibra Fall nee na bi mu jubee sëñ Touba, bi mu gisee sëñ Touba ba jub ko, moom Jibril alayhi salaam moo wàcc raam utu sëñ Touba. Nee na ku dul Jibril jàngaloo ma ak taalibe. Nee na Jibril moo wàcc raam uti sëñ Touba. Nee na mu xam ne ku jub sëñ Touba nii nga war a def. Nee na mu raam uti ko.
Kon ñun raam bi nga xamante ni ñu ngi koy raamal sang yi ñuy dem di leen ziyaare ji. Royuwaay bi ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon ci Jibril la jóge woon.
Waaw laay, xam nga Cheikh Ibra Fall moo jàngale yoonu murit gépp. Dañ ni sëñ Bamba, Cheikh Ibra daa mos a génn fekk mag ñi naan sëñ Touba ab dëkk la. Waaw, dañ ni yoonu sëñ Touba wi safurla, dañ ni yoonu sëñ Touba wi. Nee na mu ni leen waa doom, sëñ Touba bu nekkee aw yoon kon kan mooy dëkk ba? Daan ni leen adoom, sëñ Touba du aw yoon, sëñ Touba ab dëkk la, man Cheikh Ibra maa yoon wa ci jëm. Moom Cheikh Ibra damay dégg benn mag bu baax mu ni ku la yombalal Cheikh Ibra moo la xañ sëñ Touba. Maanaam mag ñi bu ñu mosaane bi ñu nekkee kër sëñ Touba boobu dañoo nekk 39 lañ fa woon. Moom moo dikk ñoon fi ko leen. Waaye bi mu ñëwee fekk fa ak tarbiyu, ñoom dañoo defoon sëñ Touba sëriñ buy jàngale. Waaye bi Cheikh Ibra Fall ñëwee daa fekk ñu doon bayal sëñ Touba toolub àllarba. Ñoom àllarba lañ seddoon sëñ Touba, nga xam ne bu àllarba jotee rek moom la sëñ Touba moom. Cheikh Ibra nag bi mu ñëwee dani leen ko fi njàng indi woon mën ngaa dem, kii du sëriñub jàngale, sëriñub tarbiyu la. Ña nangu toog, ña nanguwul dem, ña nangu woon ñoo jariñu tey. Waaye laay Cheikh Ibra moo fi xewal sëqal karaw, moo fi xewal nuyoo di raam, moo fi tere wuyooti naam. Nee nañ ku sëñ Touba mësa woo boo doxee uti ko, Cheikh Ibra da lay téq ni la raamal uti ko. Ni bis ni ki tey ku nu woowati del wax Mbàkke. Cheikh Ibra moo jàngale yoon wi. Moo tax waykat ba naan Cheikh Bamba ker la woon ci biir lëndëm, Cheikh Ibra Fall la ko niital ba génne nu ko. Man ma daat koy woyaat ni ko bu dul woon ak lampam bi fi sunu biir xarno, Cheikh Bamba baadoo ci biir lëndëm gi raw nu, mënu ko niital xal yoon wi joxoñ no. Bu dul woon ak Lamp Faal kon musiba dal nu. Bu dul woon ak lampam bi fi sunu biir xarno, Cheikh Bamba baadoo ci biir lëndëm gi raw nu, mënu ko niital xal yoon wi joxoñ no. Bu dul woon ak Lamp Faal, bu dul woon ak Lamp Faal kon musiba dal nu. Laay moo niit sëñ Touba ba noppi na xàll yoon wi joxoñ ñu ni sëñ Touba nge. Xanaa xamoo ni lépp lu murit di doxal fii Cheikh Ibra ko wane, ndax lu murit di doxal sëñ Touba tax, te ki tax nga tax kooku saa booy defati war nga ko wax ni ko yaa tax may tax. Te ñun murit yi Cheikh Ibra tax ñuy tax. Moo tax sëñ Touba nee na moom benn taalibe la muy Cheikh Ibra, ñi des ñëpp Cheikh Ibra ay seen sëriñ. Loolu nag daa mat a ràññee, mat a xam bu baax a baax. Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi. Ah, yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Ndeysaan.
Dégg ngeen ko noonu moom Baye Cheikh Mbaye Zikrullah. Xam nga yii nag dafay am solo ci képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci aw yoon, gëstu bi dafay am solo.
Parce que tey jii bu gëstuwul woon, amaana lii ñu ko laaj tey jii, leeral bi ñu di jox, waaw, du ko moon matee. Cheikh Abdou Lahad.
Waaw Ablaye.
Di tebbi ci yow.
Walaay ndeysaan.
Yow nag su ma tàbbee ci yow.
Walaay.
Fi may njëkkee ak yow mooy Àndu Cheikh Ibra ak maam Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim.
Waaw.
Man moom foofu laa bëgg nga dikkalaatal ma ko. Ginnaaw bi ñu bàyyi Cheikh xamalee kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Waaw.
Moom foofu laa bëgg nga daal di koy këf rek ñu yéegal après bëggalaat téléspectateurs yi ci yeneen i baat.
Wallaay ndeysaan Ablaye, laaj nga laaj bu am solo, ndax kii di Cheikh Ibrahima Fall, boo nu laajee ci moom daan sawar, ndax nag Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Amadou Roqee Fall mooy baayam. Amadou Roqee Fall, soxna maam Seynabou Ndiaye mooy yaayam, mu bokk ak maam Saliou Fall. Kon nag boo nu laajee ci moom daan ci sawar. Nga xam ne Cheikh Ibra avant muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ne ci Seex ma ci Sëñ ma Fati fa Mbombe fa la njëkke nekk fa di ko tarbiya. Sëñ ma Fati fa Mbombe moo yëg njëkk a yor Cheikh Ibra Fall di ko tarbiya, di ko jàngal. Na Cheikh Ibra dal na alxuraan, mokkal ko. Baye Cheikh wax na ko léegi, Cheikh Ibra moo ngi jàngi alxuraan dëkk bu ñu naan Koccaari. Koccaari la dale alxuraan, ndog sëy la mokkale alxuraan. Nga xam ne daraan naafila kaamil, daan tàmbale Baqara ba Ali Imran. Cheikh Ibra Fall, waaw, li may wax xam nga ko ndax jàng alxuraan. Nga xam daan banque benn tànk bi di tari alxuraan, mokkal ko lool nag. Daan ko defee noonu Baqara ba Naasi, di jàng alxuraan, mokkal ko, tafsir ko, xam la ca Yàlla wax. Waaye nag néew ku fa ñukk, waaye daa wëri Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa dana minallaahi ilallaahi ayna muridullah, maanaam murid daa jug di wër Yàlla, murid daa jug di wër Yàlla. Waaye Baay Faal bu set sell daa sës rëkk ci Yàlla. Baay Faal bu sës daa sës rëkk ci Yàlla. Waaw, daa sës rëkk ci Yàlla. Cheikh Ibra da ko daan wax, danaan Baay Faal doom.
Dëgg la.
Ñu ne ko Fall, mu ne day set sell xay. Boo ko nee jàkk jàpp ne ab dof la. Waaye boo jaxasoog moom xam ne nit piire ngi.
Nit njaaya ngoog.
Waaw.
Baay Faal it.
Nga xam ne daan sol maylus bu weex tàll, teg ci palmaan.
Waay déggal lii waay.
Nga xam ne Waaw.
Saa mënoon a sañse waay. Laat insistel foofu.
Waaw.
Nga Ibra da daan sol teg ci palmaan.
maylus bu weex tàll Pale teg ci palmaan.
Waay déggal lii waay.
Nga xam ne bu masaana sol ba pare, magi ndari dañ naan baaxoñ lay nduróol. Ndax ci biir baaxoñ ku ne xam ne dënn bi day weex, ci kaw day ñuul.
Day ñuul kooku.
Nga xam ne Cheikh Ibra daan sol maylus bu weex tàll pare teg ci manto palmaan.
Tubaarkàlla.
Nga xam ne bu fajar masaana jot, daraan bale Ndar ba muy riir. Boobu commandant carte moo nekk Ndar. Ndar boobu commandant carte. Nga xam ne commandant carte bu masaana yow fajar gi di tijji ci bureau di dem ci brigade bi, maanaam day dégg Ndar sikar si di riir. Mu xëy suba daal di ne waaw, wool leen ma ki nga xam ne moom bu fajar jotee day sikkar rek.
Dëgg la.
Ñu ne ko kooku de doomu Sëñ Bamba moo nekk Ndar. Waaye nag bu xëyee balaa kenn yow dina bale Ndar ba mu daj.
Loolu Pastef la de.
Waaw.
Laa ilaaha.
Cheikh Ibra Fall nga xam ne daa setoon.
Dëgg la.
Sellu lool. Waaw, set wicc nag.
Macha Allah.
Xam ne ki daan sol maylus bu weex tàll, teg ca maanaam mantom Palmaan.
palmaan.
Xam nga ne du sunu saar gi ñoo koy sañse de.
Dëgg la.
Mbaa yëpp daanaanu rey.
Ndaa dëgg la.
Nga xam ne commandant carte bi mu wooloo Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall dane ko Sëñ Touba ci boppam ëllëg daa war a ñëw Ndar.
Dëgg la.
Te sama bale gii may bale fi la lislaam lépp di leere.
Dëgg la Mbay.
Nga xam ne commandant carte moomu bi mu amee doom bu góor tudde na ko Cheikh Rafal, muy Cheikh Rafal carte.
Waay déggal lii waay.
Moo njëkk a tudde Cheikh Ibra Fall doom.
Doom.
Mu wëlbatiku ànd ak Sëñ Touba. Nga xam ne gannaaw ba ko fa sëñ ma fëti fa mbombe maanaam yoree keroog Baye Cheikh leeral na ko. Mu gis Cheikh Adama Gueye, gis Sëriñ Mata Touré. Bi mu diggee sëñ Adama Gueye, fekk sëñ Adama Gueye mbub mi mu sol Sëñ Touba, mbub mi mu jiital ci biir, comme Baye Cheikh Yérim bii mu jiital Sëñ Touba ko joxoon.
Tubaarkàlla.
Lay wan ne Cheikh Rafal day xeeñ Sëñ Touba. Bi mu nee cëpp, gars yi dañ naan daa jógee ci kaw néeg daanu, jógee ci garab. Cheikh Ibra nit la woon, nit du def loolu, moo gënoon a nite. Daa ñëw jàkkaarloog sëñ Adama Gueye ne ko damaa bëgg nga jaay ma sa mbub mi ci biir.
Dëgg la.
Ndax ki may wër xetam nga may xeeñ.
Waaye déggal lii waay.
Sëñ Adama Gueye ne ko mën naa laa jaay mbub mi ci kaw. Ndax boobu Cheikh Ibra daa yoroon. Mu ne ko mën naa laa jaay mbub mi ci kaw. Mu ne ko lan moo tax nga mën maa jaay mi ci kaw te mënoo maa jaay mi ci biir? Sëñ Adama Gueye ne ko lan moo tax nga mën a jënd mi ci biir te mënoo jënd mi ci kaw?
Waaye déggal boobu jokkoo waay. Waaye ñoom dañu doon déggante.
Waaw.
Tubarkàlla.
Waaw, Cheikh Ibra Mu daan ne ko Sëñ Matar Touré daan ne ko ñun daal dañoo yónni.
Dëgg la.
Ki nu yónni nag fii la nu yónni ci kanam. Waaye bu la neexee nga xaar nu fii. Buñ fa jugee ñëw ànd dem.
Waaw.
Dem Sëñ Touba. Moo tax waykat bi naan ko yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci buntu di fa xaar. Woyof lu bay lekk Dakar Cheikh Ibra yaa rëy pexe.
Waaye déggal li waay.
Waaw, doomi la Joor la.
Ablaye xaar.
Abdoulaye xaar doomi la Joor. Waaw, nekk ah jeex na tàkk.
Moo yey.
Nga xam ne Cheikh Ibra daan fekk koo xam ne maanaam mas naa toog. Sëñ Tuubaa ne ko man de diw mi damaa bëgg mu jébbalu ci man. Ndax bu jébbaluwul ci man bu faatoo dem sawara.
Dégg nga lii.
Cheikh Ibra ne ko Mbàkke da nga koo bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko am na, da nga koo bëgg rek am na.
Dëgg la.
Yow loo bëgg mu am. Am ni mu gëmeewu Sëñ Tuubaa.
Gëm-gëm bi la.
Ne ko loo bëgg mu am.
Dëgg la.
Cheikh Ibra bàyyi ba fajar jot. Mag moomu nag daa jàngalu alxuraan. Mënoon nanoo tudd turam. Waaye daa jàngalu alxuraan ba mokkal ko yegg ci yàlla lool.
Dëgg la.
Ba jàpp ne kenn gënu ko yegg ci yàlla. Keroog bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa wax na ko ne ko kii bu jébbaluwul ci man bu faatoo dem sawara. Xam nga Sëñ Tuubaa day gis sawara ak àjjana.
Ak àjjana.
Sëñ Tuubaa nag moom yàlla am na sawara, am na àjjana, waaye Sëñ Tuubaa amul sawara, àjjana la am.
Dëgg la Mbay.
Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall moo jaayante loolu. Nga xam ne Cheikh Ibra daa bàyyi ba fajar noddu gu njëkk.
Dëgg la.
Mu ñëw toog ci buntu kër mag mi.
Di ko xaar mu yeewu.
Di ko xaar mu yeewu. Bàyyi ba mag mi jug fajar di julli ji rek Cheikh Ibra romb ko di daw.
Ndeysaan.
Mu ne ko yow Cheikh Ibra foo jëm? Mu ne ko sëñ Bamba ma yónni ci armeel yi. Sëñ Mor Penda la ma yónni ci sëñ Mor Penda, armeelu sëñ Mor Penda la ma yónni. Mu ne ko yow sëñ Mor Penda ba nga xam ne ba mu faatoog léegi mat na 10 at.
Dëgg.
Nga naan ma yow dof nga, sa waa ji dof na dofaaleel la.
Dafaale la.
Waaye Cheikh Ibra bëgg ko rek.
Dëgg la.
Mu ne ko tey nag laay xam sa waaja mooy kan. Cheikh Ibra ne ko nan dem.
Ma woon la ko.
Bi mu dikkee teg armeel yi, teg tànk yi ci biir armeel daal ne ah bisimilah jàmm. Ah Mor Penda. Mor Penda, sëñ Mor Penda ku yeggoon ci yàlla la.
Ndeysaan.
Bàmmeel bi daal di ubbeeku.
La ilaha illallah.
Taam na 10 at.
Bi mu làqoo
ci biir suuf. Waaw. Bàmmeel bi daal di ubbeeku. Cheikh Ibra daal di wax ak moom la ko sëñ Tuubaa yónni. Mag maa ngi taxaw de. Mu ne ko waaw, mag mi di wax ci xelam naan waaw. Ki mën a fekk ku am 10 at ci suuf.
Suuf.
Nga yee ko mu génn mel nii mu meloon bi muy faatu. Nga wax ak moom la nga wax ak moom.
Dëgg la.
Waa ji daal faaw ma wëri ko.
Moo yey.
Te sëñ Tuubaa dañ ne woon daa bëgg mu jébbalu. Sëñ Mor Penda bi Cheikh Ibra waxee ak moom ba pare, bàmmeel bi daal di delluwaat, sëñ Mor Penda tëddaat, bàmmeel bi dellu.
Tëju.
Cheikh Ibra daal di wane ginnaaw, mu ne ko déet taxawal, fa nga jëm fa laay jébbalu.
Foofu lay jëm tubaarkàlla.
Mu ne ko fa nga jëm fa laay jébbalu.
Mu ne ko fa muy Fa lay jébbaloo.
Waaw, nan dem ma jébbalu ci. Waaw.
Bu ngeen leen xoolee tey ji jotaay bi.
Waaw.
Man li ma ci gën a neex mooy dafa saf li nga xamante ni moom moo di safar. Parce que boo gisee jotaay bi saf safar.
Ndeysaan. Waaw.
Gis nga gars yi fi ñu toog. Te lii ci sama ginnaaw di géej gi.
Géej la.
Ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Xaadim wane na fi boppam, wane na fi ay miracle yu baax a baax a baax.
Waaw.
Télévision bu Elite Média nii la, ñun dañuy génn di leen seetil ñi nga xamante ni macha Allah ci lu ne la ñuy yëngu. Baye Cheikh, di ngeen ma mayaat leneen nag loo xamante ni moo may permettre man ak yéen ma dikk na ci yéen nag, parce que nag ay jàmbaar ngeen.
Ndeysaan.
Te yéen a ngi yëngu ci yoonu murit. Te lii ngeen def rek Pastef la.
Ndeysaan.
Man xam naa ni tey jii am na nuñ ko doon gën a yaatalee fii dina gën a fees dell, ndax waa jëf jël yëpp ñu ngi fi.
Ndeysaan.
Léegi li nga may mayaat. Waaw, loolu moom da nga koy daal di jël rek may ko téléspectateurs yi, lu mu doon baax na.
Waaw, kon dañ lay may eeru Serigne Saliou. Waaye balaa loolu dañuy santaat baax waa télé Unique Média. Waaw, ku ne xam ne nag Unique moom buñ ko waxee gàkk-gàkk amu ca, bu ca amee rek booba nekkatul Unique.
Waaye déggal lii waay, Baye Cheikh yaa ñu waxal lii.
Unique Média.
Waaw, Elite.
Am déet, yéen a ngi may dégg.
Dëgg la.
Unique Média bu ca dara raxee rek nekkatul Unique.
Waaye déggal lii.
Waaye moo taxit yàlla na yàlla yokku leen.
Amin yaa rabbi.
Te it gëm naa ne di ngeen yokku bu baax.
Amin yaa rabbi, amin yaa
Ndax ku ne xam na ne lii ay ñoo koy def.
Dëgg la Mbaye.
Ngeen jël seen lépp def ko ci ngir lan? Fësal mag ñu baax ñi.
Dëgg la Mbaye.
Wala fësal ku mel ni Sëñ Tuubaa.
Dëgg la Mbaye.
Ku mel ni Cheikh Ibra.
Lamp.
Ngir ndaw ñi nga xamante ni ñu mel ni nun nga xamante ne xamuñu te bëgg nañu sëriñ bi, ngeen fexe ba nu jariñu.
Dëgg la Mbaye.
Kon yàlla na yàlla yokku leen.
Amin yaa rabbi.
Kon bu ko defee dañuy dem ci eeru Serigne Saliou.
Waaw. Serigne Saliou ngeen nuy may.
Ñu may ko Sali Xaadi. Waaw, air bi nag dañ koy may képp ku bëgg Sëñ Saliou. Bu ko defee ñu daal di doxal nag, dugg nag ci safar gi nag. Waaw kay. Baay Saal, ay Baay Saal Mbàkke, borom xel koom bëgg naa la, yàlla ndaw ñi laaje fii ci àdduna.
Baay Saal, ay Baay Saal xel ko bëgg naa la,
Mbàkke waa yàlla ndaw ñi laaje fii Ay waay Baay Saal, ay Baay Saal Mbàkke, borom xel.
ci àdduna.
Ko bëgg naa la, Yàlla ndaw ñi laaje fii ci àdduna. Ay waay Sëriñ Saaliw, waaw. Ay waay Baay Saal, ay Baay Saal Mbàkke, borom xel ko bëgg naa la, Yàlla ndaw ñi laaje fii ci àdduna. Ay waay, waaw waaw. Baay Seex Murtala, wax leen Baay Saal, ay Baay Saal Mbàkke, Sëriñ Saaliw bëgg naa la, Yàlla ndaw ñi laaje fii ci àdduna. Waaw waaw Mbàkke, waaw bëgg naa la. Dinga jeng yow, dinga jeng yow, waaye doo daanu. Ku ànd ak Baay Saal Mbàkke ñépp lay bége. Waaw waaw Mbàkke, waaw bëgg naa la. Dinga jeng yow, dinga jeng yow, waaye doo daanu. Ku ànd ak Baay Saal Mbàkke ñépp lay bége. Ay waay Saal Mbàkke, waaw Baayu Seex Murtala, waaw waaw Baay Saal, ay Baay Saal Mbàkke, dara xel kom bëgg naa la, Yàlla ndaw ñi laaje. Ay waay Sëriñ Saaliw, laa ilaaha illallaah. Bu jant bi soowee timis gi tamale di ñëw, xel mi dem ci Sëriñ Saaliw, ma fanaane xalaat. Ay waay Saal Mbàkke, waaw bëgg naa la. Bu jant bi soowee timis gi tamale di ñëw, xel mi dem ci Sëriñ Saaliw, ma fanaane xalaat. Ay waay Sëriñ Saaliw, bëgg naa la. Bàyyi woo ma. Banu bàyyee dañuy weeto, bàyyi woo ma.
Seex Saaliw mooy borom jamono.
Waaw. Dada dada bëgg di xool law donga yee sangu nan aka bari war yërmande. Wax leen Cheikh Mourtala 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 Cheikh Mourtala
Saliou. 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 Baay Saliou.
Jërëjëf. Gisuloo yow mi doon ngërëmal buur Yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraal moo kennaloon Yàlla, kennal yonen ba may loon kawayoon kawayoon xal bi loo firi taapil gis mi takraar. Jërëjëf.
Tubaarkàlla, macha Allah. Noonu ngeen leen di déggee, ay ndaw lañu.
Xam naa ki tàbbi léegi ci jotaay bi yée ko yëngal.
Ndeysaan.
Moo tax mu am nu mu tàbbee, tubaarkàlla macha Allah.
Ndeysaan.
À la découverte de champion moom la ñuy dem xooli ji. Après nag bu ñu dellusiwaatee dellusi ci programme mu safar yi, parce que ñoom jamono bii ku ne xam na ni dañuy xat, mais li ñuy xat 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 maanaam coppati nañ ci li nga xamante ni moom moo di seeni temps ñëw woy suñu télévision bu Elite Média, plateau sur mesure, à la découverte de champion. Dañuy dem xooli ko léegi, dellusiwaat fii ci rond point bu Wakhinane Nimzatt, daal di continuer safar gi incha Allah rek. Léegi léegi dem ñëwaat.
Mi ngi noonu.
Ami et internet yu Elite Média, nuyoo baa ngi noonu. Comme ni ñu koy defee saa su ne, mercredi bu jot dinañ ànd ak yéen indil leen champion. Tey nag champion la ñu am. Xam nga jigéen ñi jàmbaar lañu, duñ ci bàyyi. Boo ñëwee ba Grand Yoff, dépôt gaz bi, di nga fa fekk Feuz. Feuz di jigéen ju jàmbaare, ñu seesi ko tey, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Feuz.
Maa ngi lay nuyu.
Maman.
Ça va?
Alors comme niñ koy waxee, ñu ngi tey Grand Yoff ñëw seet si Fatou Gueye, ñu gën ko xam ci Feuz. Ah Feuz, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Di jaajëfal ci teeru bi.
Merci beaucoup.
Tey ñu ñëw kontaan bu baax di la dalal suñu émission. Yaa ngi à la découverte d'un champion. Tey ñu am nag champion, macha Allah. Bu ñu bëggoon xam kan mooy Feuz, Fatou Gueye, lan nga ñuy wax en quelques mots?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen maa ngi kontaan nag si déplacement bi, parce que tey jii am na nu mu doon demee. Balaa may jot ci yéen dinaa dem fu nekk, mais da ngeen yombal seen bopp. Wax dëgg neex Yàlla, aw ma benn coono pour ngeen ñëw ci man. Vraiment may kontaan nag seen teewaay bu baax.
Kan mooy Fatou Gueye?
Waaw, Fatou Gueye benn nit bu simple la. Fatou Gueye laa tudd, mais man maa tuddee sama bopp Feuz. Feuz bi lu ko andi nag, xam nga boo nekkee ci milieu ngay liggéey, d'habitude ñun jigéen dañu tàmm changer suñu tur simple vraiment, loolu rek moo andi Feuz bi.
Mais kan mooy Fatou Gueye, ses débuts, fan nga commencé?
Fatou Gueye fi mu commencé metti na, metti na trop. Ku ne xam ne créer entreprise dafa metti, metti na metti boo xamante ne fu ne jaar naa fa, fu nekk jaar naa fa. May liggéey ay nit, di liggéeyal nit nag liggéey bu metti. Su ma xëyee damay bàyyi sama kër, bàyyi samay doom, dem liggéeyi, kenn duma fay dara. Ma toog benn jour, ma am ak sama patron problème ci ma am xew, lu tax ñëwuma. Xew bi nekkoon sama xarit nag, sama xarit intime moo doon xew, mais tàggu naa ko bien avant. Par la suite, su jour xew bu may woo, mu may woo, di ma woo, ma ne ko waxoon naa dama am xew, mais tey mënumaa ñëw. Noonu ma xëy lendemain, su lendemain ma ñëw di ko nuyu, fayuma. Ma nuyu ko, fayuma. Comme yendu naa ci place am, joxuma lekk. Après nag ma daal di siisu.
Nga siisu, mu nekk lu metti.
Waaw, mu nekk lu metti nag, te boobu xaw ma lu dul liggéey, vraiment xaw ma lu dul liggéey. Damay xëy bàyyi samay doom, su ma ñëwee ni ma leen di bàyyi, su ma ñëwee noonu laa leen fekkee. Après ma ne man lan moo tax mënumaa liggéeyal sama bopp?
Boobu yaa ngi am ay ñaata at?
Boobu maa ngi am ay lan, presque maa ngi am ay 22 ans, mais damaa liggéey ci, liggéey naa, maanaam galeeru naa pendant 8 ans.
Ci 8 ans yooyu ngay galeeru, salon kase nga doon def?
Salon kase laa doon def, salon kase laa doon def. Noonu ma ñëw wax ak sama yaay, sama magu yaay la nag, moo ñu yar ñun ñëpp. Ma waxtaan ak moom, ma ne ko ki may liggéeyal respecté wu ma, te tegu ma sama place, maa yor place am. Ma ne ko maa yor place am. Noonu mu ne ma tey ngaa jël magasin bi nekk ci mbedd bi. Boobu magasin bi nii la tolloon, moo tax lii duma ko toj.
Boobu nii la tolloon, fii mu yam nii foofu la yam. Ma nekk nit ñi nag Grand Yoff, wax dëgg neex Yàlla, ñu ñëw soutenir ma. Lu ñuy def te ñëwuñu ci man pour ñoom, man rek maa man, Yàlla rek moo tax may wax. Waa Grand Yoff aw ma seen fay. Noonu may liggéey di liggéey ba Yàlla tey, wax dëgg neex Yàlla, sama tur egg na fi sama jëmm eggul vraiment. Nit ñi bëgg nañ ma, wax dëgg neex Yàlla.
Waa Grand Yoff, waa gox bi nga dëkk, ñu jàppale la. Mais Feuz, jafe-jafe yi nekk ci biir métier bi, parce que coiffure bëri na léegi, métier bi saturé na. ñëpp Moom lañ wutali.
Coiffure bëri na. Waaw, li ngay wax ne dama koy confirmer. Coiffure bëri na, métier bi bëri na, ñu mënul ñoo ëpp ñu mën, te ñu nekk seen kër yi ñoo ëpp ñu tijji place. Dëgg rek moo tax may wax. Instant bi ñun gisatuñ dara, ñun ñii di liggéey gisatuñu dara. Dangay xëy ni ngay xëyee noonu ngay demee, mais sant Yàlla, Yàlla bàyyiwuñu. Ñu ngi sant Yàlla, Yàlla bàyyiwuñu. Ku nekk nag sa ñaanu waajur moo la fi bàyyi, barke moo la fi bàyyi, mais dëkk yi amatul dara.
Avant ñuy dugg si bu baax si wàllum salon beeg coiffure beeg yooyu noonu yëpp, bëggoon nañ xam dëgg-dëgg sa jaar-jaar.
Waaw, sama jaar-jaar moom su ma koy wax duma ko rus a wax, parce que jaar naa fu metti, jaar naa fu metti. Li ma jaar mooy avant may nekk coiffeuse, mindaanu naa, mindaanu naa.
Boobu si ban âge la woon?
Boobu tamit maa ngi am ay 18 ans.
Jot ngaa jàng école?
Jot naa jàng école waa, mais su ma demee dama jàng nelaw laa fa nekkee. Damay nelaw ba madame bi day ñëw ba si man, yee ma, posé ma question ci tableau bi, duma xam lan laay wax. Par la suite école bi dañ ma doon paasante. Su ma duggee, su ma nekkee classe bi, dañ may yóbbuwaat beneen classe. Ku nekk bëgg nga maa yor ndax nelaw bu ma fa nekkee woon. Ñoom ñu koy waxtaanee seen biir.
Macha Allah.
Léegi ku ci dem marché, madame yi laa la wax de, man la ñuy yónni. Man daal lu ma neex laa fa nekk, ñu may yóbbu rek. Dem naa premier, xaw ma deuxième ba troisième, ni ñu koy waxee ci français.
Troisième.
Ah, troisième la.
Troisième nga bàyyee.
Bàyyi ma, dañ maa dàkk.
Dañ laa dàkk.
Waaw, dañ ma dàkk.
Léegi bi ñu la dàkkee école, loo mujj def?
Bañ ma dàkkee, mu am sama benn cousine boo xamante ne man ak moom ñoo bokkoon fu ñu yaroo. Léegi moom comme dàkk nañ ma, moom dàkk ñu ko. Léegi ma ne man da sama tante dama dugalaat pour ma jàngaat. Munuma déedéet, yow toogal fii ngay togg di yàq. Il suffit que sama morom bu demee jàngi ji, man ma toog ci kër gi. Après loolu ça me fait mal vraiment.
Jikko xale.
Waaw, ça me fait mal. Ma siisu nag, ma dem def tailleur.
Def nga tailleur.
Waaw, def naa ko. Min naanu naa, jaay naa laax.
Macha Allah.
Jaay naa laax. Yàlla rek moo tax may wax li may wax nii. Sama tante bi mi ngi noonu di ma dégg, li may wax xam na ko. Min naanu naa, jaay naa laax, jaay naa fataaya, ma mujj ci ndékki. Avant may taxawal lii, ci ndékki laa mujj am benn somme rek. Si laa waxtaanee sama tante, mu ne ma jëlal fii.
Maanaam daal lépp luy liggéey te nit war ko def mu leew rek. Feuz jaar na ci.
Jaar naa Jaar naa ci vraiment.
Ci nga taxawalee lii.
Waaw.
Macha Allah.
Laa taxawalee lii. Nee naa bu may wax sama xol laa koy tëbbee. Man Grand Yoff aw ma fi noonu, Grand Yoff aw ma fi noonu, ñëpp ma bëgg. Lu ñuy def buñ ma woowu day mel ni seen def du neex. Dañ ma bëgg, aw ma seen fay.
Ndax tey nga yor place rek, ñoo xam ne yow li ngay def keneen mën na ko, ñu bàyyi ko ku ñëw ci yow, du sa jàmbaate ni nga mel ak ñoom la. Te jamono bi moo nekk loo xamante ne nit bu la yéenewul du ñëw ci yow. Waa Grand Yoff vraiment awma seen fay.
Ñu gis ni tamit salon bi yamoo ci salon kese, parce que ñu ngi fi gis ay articles yu bari, dangay jaayaale.
Waa, damay jaayaale parce que boo gisee ma ci boole waale jaay, dëkk bi moo doy waar.
Dëgg la.
Tey boo mënul ñaan, mënoo àbb li nga xamante ne mën na laa may xaalis te mu lew nekk ci, te man ci loolu laa nekk. Samay waa kër xam nañ ma, doxuma dara ñàkk fayda, doxuma daraay doyati. Am na loo xam ne maa ngi leen koy expliquer, sama vie la. Man sëy bu nekk sëy naa ko. Boo ma respecté ñoo ànd, soo ma respecté wul nga dem. Te sama sëy yu may sëy yëpp, Yàlla rek moo ma tiim. Sama liggéey bi moo tax muy tas.
Di allier sa liggéey ak sa ménage.
Metti rek.
Yombul.
Yombul. Commencement bi, ki ñay nekkal dalay encouragé, dalay encouragé, mais boo demee ba ci biir, ku ne xam na ne salon amul heure.
Dëgg la.
Mën nga naajee xëy si, mais mën nga guddee wàcc. Nde wërsëg du guddee. Mën nga xëy toute la journée doo am dara. Dangay dem bay wàcc, nit ñëw ne la defaral ma. Mais boo xamee ne yaa yor sa bopp, nooy def? Dangay obligé toog nga defaral ko. Mais par la suite, sëy yi ngay sëy, ñoom duñu comprendre, dañuy yaakaar ne yaa ngi ci lu la neex.
Dëgg la.
Dangay toog boo waree wàcc, comme fii suñu kër la, dañuy yaakaar ne boo wàcc dangay toog seen kër, te or ko du loolu. Boo expliqué, soo expliqué nit du comprendre. Loolu mooy sama cat.
Mu metti.
Loolu moom dafa may touché ba des fois nit day ñëw demandé ma mariage sax, damay bañ. Ak commencement bi dangay dem ba mu neex, nga dem ba ci biir nit ki tere la sa liggéey. Waaw, boo liggéeyul nooy def? Soo liggéeyul ci jamono bu metti mi, nan ngay def? Dina metti de.
Dina metti trop.
Dina metti trop sax. Te Yàlla dafa def, Yàlla may nañu sutura, Yàlla may nañu sutura. Sunu kër, du moins sama kër yaay, ñu ñëpp benn lañ. Doo xam ku am ak ku amul, parce que ñun ñëpp benn lañ. Tey sa morom lu mu ñàkk, te yow boo ko ko laajee mu defal la ko, ci complicité bi la.
Nga am complicité boobu ak sa famille.
Ak sama famille. Kon yow boo amee loolu, nga nekk ci buum sëy di sëy te Yàlla tax, kon sa jëkkër dalaa war a jàpp dara wala téye. Mais dangay dem ba ci biir doo comprendre. Man ku ma wax sama liggéey may la ma bàyyi la, moo ma gën a yomb ma bàyyi sama liggéey. Souvent nag loolu daf may arrivé.
Mise à part loolu, nga nekk jigéen di daan sa doole, métier bi lan moo la si gën a metti, lu la marqué, loo xam ni doo ko mës a fàtte?
Lu ma gën a metti ci métier bi, ama tey kuy liggéey ku ne da ngay ñaan Yàlla avancé, ñaan Yàlla tey booy liggéey ba sa carrière jeex, ñaan nga Yàlla am loo xamante ne pour ëllëg say doom dina ci mën soutenir.
Liñ naan borom bikitu mbagg boo gis grossiste nekk ci xelam.
Xelam. Mais dangay liggéey di jox nit ay xaalis pour ñu jàppale la, mais dañuy jël sa xaalis, après doo ci am suite, day am lu lay dangay am lu la metti.
Loolu touché na ma trop.
Da nga mës a dund loolu?
Bu baax.
Nu mu demee woon?
Yàlla dafa def ni dama jënd terrain. Ba ma jëndee terrain, ma ne dama koy tabax. Maam ku ma jox sama xaalis pour mu tabaxal ma, mais noonu laa ci toll ci jigéen. Loolu lu ko gën a metti amul, loolu lu ko gën a metti ci àdduna amul.
Nga liggéey sa xaalis ba toog en tant que jigéen, ñu triandé la noonu.
Nga joxe bu ñu defaral la, ñu jël sa xaalis. Loolu lu ko gën a metti amul ci àdduna. Terrain bi ba léegi noonu laa ko clôturé, defuñu ma ci dara ba nii may wax ak yow.
Yàkkante bi ci biir liggéey bi, parce que salon yi bari nañ, internet bi ku nekk ngi génn di jël sa wàll. Yàkkante bi.
Waa, yàkkante bi bari na, waaye man Yàlla def ne man loolu musuma cee dal. Yàkkante bi bari na. Man bañ naa ko sax, dama ragal internet, dama ko ragal. Lu may def duma ko sax exposé, lu may liggéey aussi duma ko exposé, parce que nit jamono dafa nekk loo xamante ne jamono bu doy waar lañ nekk ci àdduna. Boo ci nekkee, loo mën a làkkatu rek nga làkkatu, loo mën a nëbbatu rek nga nëbbatu, ndax àdduna bi dafa jeex ba pare.
Looy conseiller sa moroomu jigéen yi nga xam ne ñoom ñu ngi toog rek di xaar, peut-être di dépendre ci nit, loo leen di conseiller?
Li ma leen conseiller, defe naa jamono ji boo toogee di xaar góor, kon da ngay perte. Xam nga lan moo neex? Nit ki wuti, yow nga dem uti, ngeen ñëw daje. Mais boo dee dépendre ci góor, Yàlla na ma Yàlla baal, di nga dugg ci loo xamante ne waroo cee dugg. Te dañoo nekk loo xamante jamono boo xamante ne nit bu la ñaari góor juree, yow boo juree da nga leen ni boo da ngay ñetteel, da nga leen ñetteel. Bu la dara jaral nga dugg ci loo xamante ne lu neexul Yàlla la. Gisuma man lu ko fi jar ci àdduna, gisuma lu fi jar loolu, gisuma ko.
La moo la gën a neex ci liggéey bi?
Li ma gën a neex ci liggéey bi, il suffit que ma yeewu rek, man ma yeewu 8 heures, du ma gis lu sama place rek laay gis. Man su ma jógee rek, Yàlla rek moo ma tiim, du ma gis lu dul dem sama place. Même bu ma amul dara sax naa fa toog.
En fait lii métier bi danga ci dugg parce que dañ la forcer pour nga jàng ko, wala danga ci dugg par amour?
Dama cee dugg par amour, mosuma ko jàng.
Don la.
Don la, wax dëgg neex Yàlla. Ban bale laa doon toog di lettatu temps xale. Su ma lettee, sama maam bu ñëwee toog, bu ñu gisee daf ñuy dóor, ndax dafay naan jamono boobu géwal mooy lett wala tëgg, te ñun bokkuñu ci xeet boobu. Ñun buñ ko gisee dañuy naan ku ñu lett jógal gaaw. Bu jógee rek ñu toogandoog moom pour mère bi bañ a sib. Mais ba mu demee ba xam ne loolu lañ bëgg, daf ñu cee bàyyi. Ñu nekkoon quatre personnes nag ci biir kër gi, mais Yàlla man rek la ci may salon. Man dama ko bëgg ba gëmee ma ko. Moo tax lu ma mën maa ngi koy def, lu ma ci mën lu rek maa ngi koy def.
Depuis sànq sa tante nga ñuy wax, sa maam. Sa yaay.
Waaw, boo gisee ma wax loolu, man sama yaay dafa teel a gaañu, dafa teel a gaañu.
Bi ngay am ñaata at?
Sama yaay ba muy gaañu boobu ñu ngi am ay lan 13 ans. Sama tante yar ma, bokk ak sama yaay ndey ak baay.
Nan nga dundee loolu yow en tant que jigéen, nekk xale aussi?
Ni ma dundee loolu, su ma koy wax dama ciy fier. Xam nga dama ciy fiere am tante bu bokk ak sa yaay ndey ak baay, nu mu def ay doomam noonu la la def.
Sentiroo sa absence yaay benn yoon?
Seydina Muhammad, Sentiruma ko benn yoon. Sentiruma ko benn yoon.
Du yàq émission bi nag. Ñàkk yaay dafa metti.
Dafa metti torop. Ñàkk yaay dafa metti.
Looy conseillé ñi nekk ak seen yaay ba pare, du ma ni respecté wuñ leen sax, mais dañoo xamul jaar?
Man su ma gisee ku respecté wul yaayam, Yàlla xam na ay yonent bi, su ma la rombee du ma la nuyu, du ma la nuyu, parce que ñàkk yaay dafa metti. Boo ñàkkee yaay, ñun dañoo ñàkk yaay, mais comme si ñàkkuñu yaay. Boo gisee may jooy, ba sama yaay di gaaju boobu xale la, mais sama magu yaay dañoo tee comme ay doomam. Amuñu dara lu ñuy sentir ci xamante ne danga ñàkk yaay. Événement bu jotee moo ñuy taxaw comme sunu yaay nu ñuy taxawoo. Ay doomam ak Seydina Mohamed day may woo ba ma ñëw, te maa ngi liggéey, woo ma ba ma ñëw, mu yëkkati xaalis jox ma. Yàlla rek moo tax may wax, duma surtout kenn fleur. Damay am problème, su ma ñëwee wax ko day mel ni moom moo ma jur. Dañu koy fajal normal. Bu nit di ñëwee si ñun, voilà, bu nit ñëwee si ñun dañu andil problème, day mel ni moom moo ñu jur. Barke Seydina Mohamed. Dama ne ñu bokk sama yaay ndey ak baay, mention spéciale, ndax tey man dëkkuma sunu kër, mais maa ngi sama kër. Mais su ma xëyee sunu kër laay njëkkee, su may wàcc dama leen tàgg doogay dem, parce que lu ñu mel moo tax. Amaana bu ñu ma teewoon neneen kon dinaa dugg fii ba génn te duñu xam ne sax ñëw naa. Mi samay ndijaay nag ak sama tante, benn sama beneen tante boo xam ne Awa la tudd, daf maa bëgg ba bu toogee sax di wax ak man ni ñuy naan daf maa ragal, te fekk Yàlla xam na ak yonent bi, nit doo ko jur ba pare di ko ragal, wala nga mag nit ko ba pare di ko ragal. Dama koy ñaanal Yàlla moom tamit mu am gudd fan ak wér gu yaram. Sama tante boobu ma lay wax ni dafa gaañu, ba mu gaañoo si lañ doogay sentir nag luy ñàkk yaay. Wax dëgg Yàlla, si lañ doogay sentir luy ñàkk yaay, barke Seydina Muhammad. Mais kii ma fi bàyyi mi ngi ñuy téye, mu ngi ñuy téye vraiment, mi ngi ñuy téye téye bu baax. Muy Awa. Am naa nag sama yeneen tante yi nga xamante ne nekkuñu fi. Kenn ki mi ngi kër Mbay Fall, kenn ki mi ngi Ngoy. Mais ñoom duñ toog 2 jours yoo xamante ne duñ ma woo di ma nemmeeku.
Ñu ñëwaat ci salon bi tuuti. Fii yan genre létt ngeen di def wala coiffure?
Fii moom ñu ngi def lépp, ñu ngi def lépp, ñu ci solo marié.
Lépp ngeen di def.
Lépp la ñuy def.
Ku fi ñëw daal li nga bëgg dinañ la ko defaral ba nga kontaan.
Ku fi ñëw moom li nga bëgg di nga kontaan vraiment. Boo fi ñëwee ba dem sa xol dina sedd.
Macha Allah. Ñuy kontaan bu baax ci dalal bi.
Merci beaucoup.
Nga jox ñu sa mot de la fin.
Lu may wax mooy xam naa du bari. Bu ma santee sama ñaani waajur, sant leen yéen ñi toog, di sant samay waa kër, parce que dañ ne feccum liir bu neexee day jaa jàpp ci mbagg bi. Man nit ñi lu ñuy wax ci salon yi man gisuma ko, comme ni ñuy naan ñuy yàkkante ay defandik yooyu gisuma ko. Man suñu waa kër ñoo may tijji sama place, ñoo may sotti sama fleur yi ndox.
Kon awma lu sant leen di leen gërëm, ndax bu leen neexoon dañuy naan duñ ma tijjel, mais dañ may defal li ma bëgg, dañ ma koy defaral. Wax dëgg neex Yàlla, may sant tamit waa Grand Yoff, aw ma seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Wax dëgg neex Yàlla, may fier tamit ci sama bopp ak gëm li ma gëm sama bopp ci fier. Maa ngi fier sama bopp bu baax.
Macha Allah.
Dëgg neex Yàlla.
Jaajëfal nañ la, di kontaan bu baax.
Merci beaucoup.
À la prochaine.
Merci.
Lii lañ leen indiloon tey, ñu ñëwoon Grand Yoff, ñëw seet si Feuz, di ko dem jaajëfal bu baax si dalal bi mu ñu dalal. Di naan du ma bàyyi sama équipe technique, may gërëm El Hadj Matar Diaw tamit, du ma ko fàtte, di gërëm tamit Clément moom yombalal émission seen lo.
Merci beaucoup. Loolu ngeen champion, yéen ñi nga xamante ni yéenay sunu ay champion, tubaarkàlla macha Allah. Numéro boobu di affiché ci suufu barre d'écran bi, ci ngeen di woote, ñun ñu déplacé wu ñëw couvrir leen ci lépp loo xamante ni yéen a ngi ciy yëngu, moo xam muy wàllum njënd ak njaay, tubaarkàlla macha Allah. Dañuy dellusiwaat ci fi nga xamante ni fi la ñu nekk ba tey, muy rond point bu Wakhinane Nimzatt. Mais loolu nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo di Baye Cheikh may na leen ko, tubaarkàlla, ci Serigne Saliou, moo ñuy permettre nag ñu mën a tàbbi ci li nga xamante ni moom moo di safar gi. Bàyyi fi ñu toll nii nag, tàbbi nañu ci safar. Ñenn ñi dañ koy jàpp ci 18 fan rek ci la yem, mais man dama naan weeru safar bi yëpp weeru ngëneel la. Tey ji bàyyi buñ tàbbee ci weeru safar, ku ne xam na ni yéen jàngkat yi da ngeen di maanaam bari lool ay yitte ak ay programme loo xamante ni yéen a ngi ciy nekk. Te balaa loolu, ngëneelu safar Baye, ba mu ci mënee may as tuut, ndax ku tedd ki dañu woon li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, tubaarkàlla, lu ko ci waay def rek, maanaam moom ci jëmmi boppam nga ko defal.
Ndeysaan Ablaye, loolu am na solo. Waaye nag da ngaa wax lu am solo, ndax da nga ni maanaam gaa ñu bari dañoo jàpp ni 18 safar
ci bis ba la yem.
Waaye ku ne xam na ni murid yi nekkatuñ foofu sax.
Dëgg la Mbay.
Déedéet, ndax fi mu ne démb boo jàppee télé wala nga dugg TikTok wala yu demee noonu, da ngay gis maanaam ni gaa ñi doon taalee pétale yi, ñii di dukkat, ñii di kontaan, ñii génn di zible pour wane ni weeru safar teru na.
Dëgg la Mbay.
Maanaam safar nag nee na nu mag ñi dañ daan def bu màggal gi ñëwee ñu tuddee ko tabaskiwaat.
Tabaskiwaat.
Nee na sëñ Tuubaa ni leen bu leen ko tuddee tabaskiwaat, ndax boo leen ko tuddee tabaskiwaat day nduru bidaa.
Dëgg la Mbay.
Waaye yéen murid yi, màggal gi moo gën ci yéen tabaski.
Dëgg la Mbay.
Mag ña nag tàmbali bu nu amee benn xar dañ koy denc ba màggal jot, ñu def ko ci màggal gi.
Ñoo am fulla.
Murid yi foofu lañ ne. Waaye nag yamatuñ ci.
Dëgg la.
Ndax ñun ñi nga xam ne ay jànkat lan, tey jii rek lañ tàmbali safari.
Dëgg la Mbay.
Ba bis bi nga xam ne ci la ñuy xëy dem Touba.
Dem Touba. Heureusement.
Fi ne ba dimanche bii di ñëw ba ca topp dañuy jàngi safar.
Tubaarkàlla.
Te li lay wan ne rek maanaam murid yi weesu nañ li ma la wax naan la weesu nañ ci 18 safar képp la. Bu desee weer, maanaam ci la ñuy tàmbali jàpp seeni bisi safar. Ci la ñuy tàmbali jàpp seen bisi safar. Nga xamante ni léeg-léeg doo yem sax ci benn bis, bis bu nekk da ngay jàngi ñetti safar.
Tubaarkàlla.
Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Ngëneeli safar nag dafa doon loo xamante ni sëñ Tuubaa dafa liggéeyal Yàlla fépp.
Dëgg la.
Fu ne mu dem fa. Musul woo kenn ci mu ñëw dimbali ko ci lu toll ni tarafatal ay ni.
Dëgg la Mbay.
Moom sëñ Tuubaa nee na nu benn bis muy ñetti guddi Ndakaaru bañ koy dugal ca kaso bu xat ba, képp la ko fa soxna Jaara fekk.
Ndeysaan.
Ndax ku ne xam na ni waajur ak doomam Dafa jege yow.
dafa jege. Dëgg la Mbay.
La ko fa fekk, ndax booba dugal nañ ko ci kaso boo xam ni nee nañu tànk bi mu njëkk a teg, ràbb bi ko njëkk a jam daa jam ba fël.
Ba fa sar.
Ki tax tey ki waral màggal gi, ki waral tey ñuy màggal nun ngir bëgg suñu njariñ.
Dëgg la Mbay.
Ndax dañu ko fekk mu nekk Mbàkke Kajoor, tubaab bi convoqué ko Ndar, mu jigéen ñëw Ndakaaru.
Dëgg la.
Waaye kenn sëñ Tuubaa da koo bind sëñ na la inde jeewali, ndax ba muy dem Ndar jeewal la jaar.
Dëgg la.
Iblisa isna daytahu biyaawali.
Yaawali.
Waaye nafaat li xayru laaw xablu fi ndari bi anlil badri usodil kadri.
Dëgg la.
Nafaat li xayrillahu fi Ndakaaru kulla asan li jarrahu makaaru. Allamani rahmanu fi safina bi annani xaddimu sil madina.
Tubaarkàlla.
Nga xam ni ba mu jugee Ndar, Ndakaaru la ñëw.
Dëgg la.
Def fi ñetti guddi. Nga xam ni ñetti guddi Ndakaaru, nee na bu ci xelam demee day bëgg a fital jihaad.
Dëgg la, Mbay.
Ak tubaab bi.
Mënu koo def.
Waaye Sëñ Tuubaa liggéeyal na Yàlla ba jariñ ñu. Fital tàkkul, maanaam xat sax dammul. Ñu xamul xat mooy bant sàkket.
Dëgg la.
Sax dammul. Ba bi mu ñibbisee, nga xamante ni yonent bi da koo feeñu, moom yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndax maa ngi dégg sama waa ji nga xam dama koy bëgg lool, muy Gana Messere.
Gana Messere Maxtaar.
Mu ni bi nga xamante ni ca Gabon Sëñ Tuubaa takk, xëy na takk bagage yi, tubaab yi ñëw di ko reetaan. Ndax lan moo tax muy takk bagage te ñoom ñoo jàppoon ni ñoom ñoo war a yeewi Sëñ Tuubaa?
Dëgg la.
Yeewee guñ ko, moom muy takk ay bagage am.
Bagaasam.
Nee na ñuy ree Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di leen ree.
Dëgg la.
Nee na ñu ñëw ba jub ko, gis waa ahlul badri ñëw wër Sëñ Tuubaa. Nee na bi ñu wëree Sëñ Tuubaa, nee na ñoom tubaab bi ñu mujj tiit, naan ko wax ñu fan nga bëgg ñu yóbbu la fa sa bagage yi.
Looloo waral kon ñu naan kan tubaab ya naan kan Seex Bamba foo bëgg a dëkkee.
Waaw kay.
Bamba naa leen yàllaay seet.
Yàllaay seet fu may dëkk.
Fu may dëkkee.
Booba non, booba dafa ñëw, bi mu ñëwee, bi mu ñibbisee la.
Bi mu ñibbisee la.
Booba lañ koy jël di ko yóbbu Njaareem. Waaye bi nga xamante ne yonent bi feeñ na ko foofu ca Gabon, moom Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla xamal na ma ni ma natt yu mu la daan teg bis ni ki tey, at mu jotati da koy ful say may.
Waay, déggal lii waay.
Moom Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee mu woote ko ak màggal, daan ni woo mag ñi ni leen Yàlla daf maa jagleel ab bis, waaye nag ma ko cay sant. Damay sant Yàlla sunu borom te man lottu naa ci sant ko.
Dëgg la.
Mu ni moom Sëñ Tuubaa nee na lott na ci sant Yàlla moom képp, waaye dañu ñëw leen ngeen sant la ma Yàlla. Mbaa xam nga ni gàtt bi nga xamante ni moom la ñu demoon wecceex ndiku ji ngir def ko ci màggal gi, Serigne Saliou ko moom.
Waay, déggal lii waay.
Te booba Serigne Saliou juróom-ñaari at la am ci saar.
Ci saayir.
Kon Serigne Saliou njëkk a jëf ci màggal.
Màggal gi, tubarkàlla.
Booba nag la murid di tàmbali, muy dox di dox di dox ba tey jii.
Tubarkàlla.
Laay boo fàttalikoo tuuti.
Waaw.
Man fàttaliku naa màggali egsi jënd basang, samay waajur jënd basang ñu lal tëdd.
Lal ko amoon na.
Man fàttaliku naa ñu fees ba noppi jël ndawal li génn di ko fay ñu saafal la nga ndékki.
Saafal la nga nekki, dëgg la.
Xoolee booba ak léegi, xam nga ni kuy jaaykatub lekk dematu Tuubaa de, nee nañu kuy jaay da ngay jaay am ndox.
Dëgg la, Mbay. Wala boisson yi.
Wala boisson yi gars yi di naan. Te gëm naa ne bu eggee sa dal dootoo ko jënd.
Dootoo ko jënd.
Nga ne safar nag mooy li Sëñ Tuubaa wax, naw ci gileem waaye xeebu ci ganaar. Nee nañu maag yow bu nu àndee ngay jëf ci màggal te man jëfuma, di nga ma raw. Te nee na su ma tàmbalee jëf man fekk bàyyi woo jëf yow du ma la dab mukk fekk yaa ngi jëf. Te boo ko xoolee ñaari nit bu ñaari murit bu ndee ànd, kii di jëf ci màggal, kii jëfu ci, kii jëf ci màggal gi day raw ki ci dul jëf. Moom la Sëñ Tuubaa naan sama tey ju nekk day gàcceel sama démb. Te yaakaar naa fi màggal toll fii ñu toll nii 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 nga xamante ni bari waa na ñoo xam ne danaan la yoon wi dafa xat wala Touba yoon wi dafa metti, danoo xamul li Sëñ Tuubaa daj. Man yaakaar naa ni dem Touba sax bëggum nooflaay, loolu desee xam li waral màggal la. Léeg-léeg nag nga dégg ku toog fële ne màggal bi daa la wala gàmmu bi daa la, daa xamul. Waa ak sant Yàlla moo féete lépp kaw. Sëñ Tuubaa ñëwul wax leen ñëw ngeen ñëw màggal ma, waxul lool de. Sëñ Tuubaa waxul lool de, dañu ñëw leen ngeen sant le ma Yàlla. Waa léegi ñun murid ñu dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ba mat ab lim, ñu ne dañuy dem sant Yàlla, nga ne ñu li ngeen nekk ay caaxaan de. Waa kooku est-ce que jàng na wala kooku est-ce que boppam fees na? Man léegi rek damay dégg ñu toog di wax di dama naan leen fi ngeen di waxee gars yi dafa sori, waxee leen fi ñu toll ak ñoom. Nga xamante ne xamuñu, ndax léeg-léeg nga dégg ku ne màggal bi daala am ndaw loo xam ne xamut, du xam maanaam nan la war a doxalee ak ñoom. Waaye Sëñ Tuubaa dañ ñëw leen ngeen sant le ma Yàlla.
Te ku ne xam ne ni sant Yàlla moo féete lépp kaw. Léegi nag Sëñ Tuubaa ne man Sëñ Tuubaa lottu naa ci sant Yàlla man képp, ñëw leen ngeen sant le ma ko. Léegi murid yi booloo dem di sant Yàlla, nga ne ñu sant gi ngeen di sant Yàlla ay bidaa la. Waa kon lan la sant Yàlla moom bu nekkee bidaa, yaakaar naa ne li nekkul li si war a des, li des lu mu doon. Ah, lu mel ni gàmm ñu koy taxawal, mag ñi booloo ñu ne lan bisub juddu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy màggal, nga ni bidaa la. Walaay bu fekkee lu amul woon jamono yonent bi amul woon, ñun ay bidaa lan.
Bilaay tubaarkàlla, macha Allah. Bu ngeen gisee ñu leen di posé question yi di leen tubaarkàlla macha Allah, dafay fësal li nga xamante ni moom mooy li nekk ci ñoom télévision bi di doon safar bi. Cheikh Abdoulaye Mbaye, damay daal di tàbbi ci yow parce que yow moom dalal gan ak bernde gi ak ci yooyu ay programme daal di jeexal parce que waxtu baa ngi waaj a jeex. Cheikh Abdoulaye, yow moom ci dalal gan yi rek laa bëgg nga daal di koy tàmm.
Waaw Ablaye, jërëjëf. Man nag daanaka Sëñ Tuubaa moom dañ cee mënta waxtaane, maanaam nu ne fi. Waaw, ndax Baye Cheikh sànq mu ngi koy wax bi mu naan Ndakaaru, maanaam li fi Sëñ Tuubaa dund, maanaam ak Gabon, nga xam ne Baye Cheikh moo ngi koy leeral naan bi Sëñ Tuubaa di takk bagage yi tubaab bi di ree, ñoom ñuy ree. Sëñ Tuubaa nee na li mu doon ree mooy yanu gi tubaab bi war a yanu bagage yi. Noonu nee na moom waaw, ci koo xam ne yaa ko yilifoon, maanaam mu waaw, maanaam yanu gi nu waroon a yanu bagage yi moom la doon ree. Maam nag li may wax waa Touba rek, ñu ñëpp waa Touba lan, ndax ab murit moom dëkk Touba rek ko jig ko gan te togg bernde yi mu sell lool tànd ak cet. Ndax nag Sëñ Saaliw Mbàkke da ko daan wax daan ñaari murit bu ndendee kër, kii fonk màggal gi, kii fonkul màggal gi, maam duñ mën a yem. Daan na yéen murit na ngeen xam ne li feek màggaloo leen ba bisa del si ndawal gi mel ne naafi gerte, na ngeen xam ne màggalagoo leen. Kon ñun moom màggalagun. Li may wax nag Ablaye, ñi bañ Sëñ Tuubaa dañ koo xamul rek, ndax bañ Sëñ Tuubaa moom kaasu posan la boo yor di naan, buy jeex ngay faatu. Kaasu posan boo ko yoree di naan, buy jeex ngay faatu. Waaw, ñàkk xam la. Bi ci des it maanaam képp koo xam ne yaa ngi wax màggal bidaa la wala màggal nangam la, da ngay toog ban àbb la lun bernde gani rek. Buñ la ko àbbee nag sañ nga ko wax, waaye li fekk àbbun la ko moom sàkkuwun ci nga ñuy xoolal lu ñuy def. Te liggéeyal Sëñ Tuubaa mënta yomb, ndax gars yi nii ni doxee ci safar gi, ku ci mel ne ñoom Sëñ Xaadim Saar mii ak yeneen gars yi nga xam ne dañuy def safar lawbe yi, ah Petit Saliou ak waa Seeraas yi, waa Chinois yi fii ci ginnaaw BRT bi, nga xam ne ñoom seen safar gi léegi mu ñëw le 16 maa koy jàng. Maanaam ñu yëkkati, waaw, ñu yëkkati ay millions di ko def ci safar gi, nga yaakaar ne Ndakaaru rek la yam, maanaam monde entier la daa wër. Te buñ demee Touba lan fay jëfa ëpp li ñuy def ci safar gi fii. Kon Sëñ Tuubaa toll noonu, waaw, Sëñ Tuubaa toll noonu, nan ko waaj te ñaan suñu borom dugal nu ci jàmm, ñu génn ci jàmm te fekk téeméeri màggal yu tàmbali ren. Màggal gi nag dañ cee mënta wax, ndax daanaka loo bokk ki murit moom da ngay xam na nga cee doxee rek. Waaw, te liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn du ci yërëm kenn, nu ci waay doxee rek noonu nga loolu nga cee am.
Macha Allah, mu mel ni waxtu bi jeex na, mais fi ngeen toll ak ni ngeen di waxtaanee dafay tax léegi yéen programme yi nga xamante ni am nga ko, parce que daayira jëf jël am na tamit safar Baye Cheikh ñu dañ ko jàppale 17 defe naa samedi la war a tombé. Kon bis boobu li ñu jot a def ak yéen annonce bi la war a doon. Léegi Cheikh Abdou Lahad, maanaam daal nga jël si waatal ma ci safaru ñi nga xamante ni moom moo di jëf jël gi, bu ko defee ma daal di jox Baye Cheikh mu sant gërëm, ñu daal di yeewi ko, ndax ñoom sëñ Mafala, ñoom sëñ Fallo, ñoom daal nag gaay ak ñoom Alla góora, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
góor góora
Ah, safaru jëf jël gi comme ça bu ko defee ñu jox ko gaay yi ko waajal.
Waaw, safar gi safaru jëf jël la ak lawbe yi, ñu koy amal fee ca pàkk ba di la 17, di la 17, nu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax a baax. La 11 Sëñ Xaadim Sarr mii di taxaw safar daayira jëf jël bii di ñëw, cant lañ koy def ndax moom mi moo koy taxaw.
Le 12 di Petit Saliou, Petit moom Serigne Saliou, moom it safaram gi waa jëf jël koy def. Kon jëf jël am na ñetti safar yaakaar na yoo xam ne ñoom ñoo koy defal seen bopp ci biir safar gi. Di santaat waa daayira jëf jël baax, di leen ñaanal daayira bi suñu borom teg ci loxo te guddal fan yi te wéral cër yi. Di ñaan yàlla na bokk ci liggéey nga xam ne Sëriñ Tuubaa la koy ndamoo ëllëg ci barke maam Cheikh Rafal waaw.
Kontaan nañu sëñ Xaadim, yow itam ci awu bi booba tey yaa ngi fi woon toog ànd ak ñun te da ngaa def lu rafet. La 11 incha allahu rabbi mu fas yéene nekk sa safar, nga daal di koy yëgal ñi nga xamante ni ñooy say soppe, après Baye Cheikh daal di tëj.
Waaw, ñu ngi siyaaraat mbokku taalibe yëpp, di leen ñaanal liggéey bi yàlla na ci sëriñ bi teg loxo ba mu kawee seen njort. Lépp lu ngeen ci séntu rek yaa nga leen daje lu kawee seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di soññaat ñëpp ci taalibe rek, di woowaat mbokku taalibe yëpp, di ñaan màggal gi yàlla nañ ko teew ak jàmm, màggal ko ci jàmm, waajal ko ay ati at. Di yëgal nag mbokku taalibe yëpp, mbokku jullit yëpp ci le 11 bi na ko Baye Fall yëpp waaj, xam ne bésu sëriñ bi la. Waaw, ñu ngi siyaaraat ñëpp nag tey jéggaluwaat bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim. Baye Cheikh, xol sedd na ci yow.
Waaye sama xol a gën a sedd.
Bég nañu ci yow.
Bég nañ bu baax.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Déplacement bi nga def.
Jërëjëf.
Waxtaan meeg njàng mi am na solo.
Jërëjëf.
Waaye dafa am ñeneen ñoo xamante ni ñoom itam ñoo ngi nekkee fii ci Géejawaay Touba Bagdad. Ki nga xamante ni moom moo di Pape Moussa. Serigne Saliou. Xam naa ñàkkul ni dafa ma suivre léegi ci sama statut di ma wax ni mooy ñoom am nañu safar incha allahu rabbi le 18 août.
Incha allah, incha allah.
Incha allahu rabbi. Kon nga xamante ni moom moo di Géejawaay Touba Bagdad. Sëriñ bi nag mi ngi nekk Serigne Makhtar Diop, Souleymane Ndiaye aussi Mame Bamba Diop ak ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Ndiaye. Bàyyi laa kooku dafa mel ni sa turandoo la ak Vieux Sarr Ba. Muy ay nit yu baax yoo xamante ni tubaarkàlla macha allah, statut bi ma def wax ni yéen la. Ak ñuy waxtaanee ngëneelu safar moom moo tax mu daal di ma ko yónnee sama téléphone. Kon moo ngi noonu le 18 incha allahu rabbi. Bii nag moo nekk ñoom seen sixième édition incha allahu rabbi. Mais ñun kontaan nañu bu baax.
Waaw.
Ngeen ñëw teew bi ngeen teew bi ñuy waxtaanee ci safar. Ak ni ñu ko yaatalee ci tedd bi yëpp ba fi Ñu daanelee Baye Cheikh ñu ko
Ndeysaan. Ndeysaan Ablaye, ñoo gën a bég ndax ab murit ku koy woo ci sa kaay sant sëñ Tuba wala nga woo Baye Fall ci nanu tudd turu yàlla, yaakaar naa ne da nga koo dimbali. Kon yow da nga noo dimbali, sunu xol sedd na bu baax it ci yow. Waaye ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy Xaadim Sarr, Baylaat Mbay, Mafal Gànna, Góora Alla ak sëñ Fallou Mbodj, ak ñi nga xamante ne ñëwuñu, mel ni Fallou Diouf, Ibou Dia, waa groupe bi yëpp caawo. Di siyaar bu baax sëñ Fallou Njaaj nga xamante ne ma nga ba Espagne, nga xam ne heure bi daaw moom moo dirigé woon bàkk bi, ren saa borom def ko ma ngi ko fekk Espagne. Ñu ngi koy ñaan baax, lépp lu mu fa sàkku ji yàlla na ko saa borom defal. Ñu ngi santaat baax nag di wax ne la 11 safar googu sama safar la, safaru xaadim. Loolu sama safar la. Loolu moom maa ngi bëgg ñu waaj, ñëpp waaj ko baax, te boobaa dinañ xam ne sama safar la. Ndax gëm naa ni bu fekkee danaa jàng 100 ci safar gi, 50 yi laay séddale gars yi rek, 50 yi moom xaadim moo ko moom. Waaw, sëñ Petit moom itam le 12 muy lundi, moom itam mu waaj ko bu baax a baax. Day sam waaw. Kon mu ngi noonu, kon mu ngi noonu, kon lundi dañ koy séddale. Waaye nag yow moom dañoo bokk yaay maag yow, ndax yaakaar naa ni sa waajur wu jigéen di sunu yaay Faatu, moom day xotti ay mbubu di ma ko jox ngi barke borom Touba, di ma ko jox naan ma solal nga sant sëñ Touba. Loolu bàyyi laat xam na ci dara, yàlla xam na ko. Moo tax yow foo jaar baax, yàlla xam na ko. Ay mbubb lay xotti, te nag mètre yu bari lay xotti, ni ma ñawal lu doy sol ko sant sëñ Touba. Kon man ak yow ñoo bokk yaay. Waaye ñi ngi santaat bu baax waa daayira jëf jël, ndax ñoom bëgg nu ku du Cheikh Ibra, ndax ku dégg tur wi ñu tuddee daayira bi rek nga xam ni Cheikh Ibra rek, ndax Cheikh Ibra woote jëf jël. Waaye ñi ngi santaat tamit bu baax a baax waa daayira mardi, di daayira Serigne Moustapha Mbacké, nga xamante ni man mii maay jóoriñ ji. Waaye ñi ngi kontaan tamit ci ñi nga xamante ni ñoom ñooñu bëgg ba yëkkati seen xaalis duñu ko jox ngir ñu ñëw jàngal leen seeni safar. Ñoom ñu ngi leen di santaat bu baax, di ñaan Sëñ Tuubaa yaakaar gi ñu am si ñun yàlla bu mu deñ. Ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa yaakaar gi ñu am ngir bëgg seen safar googu saf sàpp ak Sëñ Tuubaa, yàlla na ko Sëñ Tuubaa matale. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, Di ñaan Yàlla na nu jekku màggal gi. Barke borom Touba, Yàlla na nu jekku màggal gi. Ñu ngi kontaan ci baax nag ci ñi nga xam ne ñoom nga àndal. Nga xamante ni kat bu du woon ak ñoom, ñii di seetaan du ko mën a kii. Ñun moom dañuy toog yor micro di wax, waaye ne leen wóor ni ñii ne si ginnaaw ñoom ñooy déroulé yëf yi ba yéen ngeen mën cee jot. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ci barke borom Touba. Télé bii Yàlla na bokk ci télé yi gën a mag ba àdduna bépp di ko seetaan ci barke Seexul Xadim. Kon laay dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek, di ñaan ci doole Sëñ Touba, Yàlla nañ saa borom defal dégg ak topp. Lépp luñ fi wax nag, képp koo xamante ni dégg nga ci lan lu la metti, ñu ngi la koy jégglu. Mu wër ne ay ndongo yu doon góorgóor lañ, waaye lépp lu si jub ñu xam ni kat mbaaxu Serigne Touba la, du sunum njàng, ndax yaakaar naa ñu ñu dàq jàng noonu seetaan ñu ñu ëpp xam-xam. Kon nag lépp loo xam ne dëng na si, ngeen xam ni rek ay tuutànk yu doon jéem la. Ñu ngi tuub bu baax di jéggulu. Kon mi ngi noonu, képp koo xamante ni bëgg nga ñu teew sa safar, kon numéro bi moo nekk noonu: 77 362 27 87. Kon képp koo xam ne bëgg nga rek ñu teew safar, incha Allah rabbi, boo wootee si numéro boobu, incha Allah di ngeen jot bu neexee Yàlla. Jërëjëf.
Li ma neex ci moom mooy moom Mboy ma jaaga ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Mboy nag moom ma nga ca yoole yoole.
Ak wàccile.
Waaye ak wàccile, mais Baye Cheikh moom mu ngi ci lii. Dégg nañu.
Ndeysaan.
Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nekkoon ci ginnaaw gannaaw El Hadj Makhtar ak soxna si Yàlla si tubaarkàlla macha Allah, nga xam ne moom moo géré woon lépp lu jëm ci wàllum son bi.
Jërëjëf.
Kii moom sama seex la, Alaaji Moustapha Biteye, moom sama seex la, parce que maa ngi moom ñoo defandoo formation APR, te lépp loo xamante ni ñoo koy def rek, ñoo koy defandoo ensemble. Yéen ñi fi nekkoon yëpp, ñun tamit bég nañu ci yéen bu baax a baax a baax. Gis ngeen sur mesure dañoo bari ay pax, tubaarkàlla macha Allah, ñu leen ko fas yéene di joxe incha Allah rabbi boo ci bisu safar bi. Mbégte la woon ak kontaante bu baax a baax a baax. Ñu leen si woon fii ci Guédiawaye, Wakhinane Nimzatt, di béggee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan ci li nga xamante ni moom moo di sur mesure. Waaye di leen fàttali ni télé bi, tubaarkàlla macha Allah, dafay def ay réalisation vidéo, rawatina li nga xamante ni moom la ñu dëgmal ci màggal bi. Numéro boobu di affiché ci suuf ci baaru écran bi, ci ngeen di daal di appelé incha Allah rabbi, wax ni ngeen bëggee seen ay réalisation vidéo. Bu ko defee ñu taxaw leen ci bu baax a baax a baax. Suma grand jaw tey mu ngi Thiès, mais maa ngi koy bëggee bu baax. Grand Seck, jërëjëf, sama xol sedd na. Fii la woon ci rond-point bu Wakhinane Nimzatt, plateau bu sur mesure. Li ngeen ñuy may nag moom la ñuy tëjee ba samedi jàmm incha Allah rabbi, ñu daal di dellu si waat. Baye Cheikh, émission bi jeex na bu yàgg.
Ndeysaan.
Waaye nag boo jigee dara faaw nga tëj.
Waaw.
Loolu ñu ci tëjee rek baax na, nu mu toll baax na. Mbaye, jërëjëf.
Yoonu murid wi déglu leen, Moussa murid ba woona leen. Lay lay la la, murid di déglu, Moussa murid ba woona leen. Lay lay la la, murid di déglu leen, Moussa murid ba woona leen. Lay lay la la, màggal gi lay xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar. Lay lay la la, màggal gi lay xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar. Lay lay la la, nara dem di faasibaar mi Seexuna al Xadim. Maami Seex Mustafa nawu ci gëlëm waaj, xeebu ci ganaar yéen. Sëriñam sa sooyi bo nawu ci gëlëm waay, xeebu ci ganaar yéen. Seex Moodu Mustafa nawu ci gëlëm waay, xeebu ci ganaar yéen. Sëriñam sa sooyi bo nawu ci gëlëm waay, xeebu ci ganaar yéen.